Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontaante. Mbokki, seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star ngeen di déglu ci waxukaay wi, mu jàkkaarloog Serigne Khadim borom réew mi, nit koo xamante ni kenn dootu ko naatable ci réew mi, rawatina fii ci Jàmmaarloo TV, ndax exclusivité bi ak lu baree bari lu ñuy waxtaanee ci àdduna ak wàllu làmb ak leneen ak leneen, fii lañ koy waxtaanee. Waaye di leen fàttali mbokk yi, Serigne Khadim mooy borom seet bu leer bi, borom réew mi, borom ndaay. Yow mi nga xamante ne da ngaa bëgg a seetlu, moo xam football wala match wala sa wàllum bopp ak sa njaboot ak ci li ngay jubloog ci lu mu mën a doon, wol Serigne Khadim ci numéro bii ngay gis ci suufu écran yi. Nga bëgg lu jëm ci wàllu kaaraange, wàllum bayre, wàllum saafara gooy sangoo, moo xam booy takk ci sa njaboot wala ci sa bopp wala ngay tukki di dem di ñëw, wool Serigne Khadim borom réew mi. Wala nga yore rab ba mu jaaxal la, nga bëgg ñu fajal la ko, wool Serigne Khadim borom réew mi. Moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, ngay bëggante loo yaakaar mu tas, nga bëgg borom kër loolu, foo dem jàpp ne day sotti, boo xëyee suba ngoro la yàqu, wool Serigne Khadim borom réew mi. Serigne Khadim, maa ngi lay nuyu di la ziar, li nga sañ sa lan la?
Waa gis nga, maa la koy delloo bu baax a baax a baax, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar bu baax, surtout yow mi nga xamante ni maanaam wax dëgg Yàlla maa ngi lay sonal déplacement bi, xam nga ngay jàpp ci liggéey bi.
Non, man maa la sonal.
Di la ci ziar, di la ci ndokkeel bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, journaliste bi nga xamante ni maanaam waaw ku ragal daal wala nga tiit doo jàkkaarloog moom.
Dëgg la de.
Te boo amul xam-xam tamit yaakaar naa ne boo jàkkaarloog moom sa fit day dem.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag da ngaa doon koo xamante ni référence nga ci dëkk bi. Na la gaa yëpp bàyyi xel te bàyyi seen bi xel bu baax a baax.
Jàmmaarloo TV.
Jàmmaarloo TV ànd teeg sëñ Xaadim borom réew mi. Ki nga xamante ni maanaam wax dëgg Yàlla jaami Yàlla rek la fi nekkal comme ni nga ko waxee. Waaw, ñun nag say question rek la ñuy dégg, mooy liñ lay wax, dañ lay delloo kàddu gi rek. Bu ko defee incha allah rabbi, waaw ñu ngi déglu say question rek, Yàlla baax na.
Am na solo Serigne Khadim, dama la jël ci combat bi bi mu desee 3 jours wala 4 jours ci diggante Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2. Bi nga ko xoolee nga ni ma ndaayi du fen, li ma ndaayi wax mooy Ada Fass combat bi dafa diis ci moom, pour mu daan Lac de Guiers numéro 2 dina jafe. Xanaa tegtal yi ma koy jox mu def ko, te reen bi mi ngi ci man mi ci Serigne Khadim. Est-ce que mun nga ma ñëwal résumé ko ci li nga jotoon a wax tuuti, après ñu door a dugg nag ci combat bi?
Waa xam nga Ada Fass dafa dama xam ni combat boobu dama ko téye en main. Mu doon loo xamante ni lu ma seet la, waaye dafa am loo xam ne dañ ko gis ci combat bi. Ñu waxoon ko lu yàgg, muy ki nga xamante ni mooy Saatuwa ak ki nga xamante ni moom mooy beneen mara Sëñ Mor.
Sëñ Mor.
Ñoom seeni mbir dafa doon loo xamante ni nañ ko seetaan, nañ dem xoolu jiwaat. Waaw, nañ dem defaru jiwaat.
La ilaha illallah.
Parce que ñoom seen làmb ni ñu dugalee Ada Fass sax baaxut. Waaw.
Sëñ Xaadim, sëñ Mor ak Sa Touba Mara bu mag lañ de.
Déggoo li ma la wax, dama ne la ñooñu noonu, déggoo li ma la démb dañoo réer mër arène nationale, ñoom sax dañ leen jàpp ci gaalaaj.
Allahu akbar.
Dañ leen gëlëmal bañ yàqu.
Dañ leen a gëlëmal.
Dañ leen gëlëmal bañ yàqu. Bi ñuy ñëw arène nationale sax xamuñ fu ñuy taxaw. Xoolal luñ solal Ada Fass. Ada Fass xoolal luñ ko solal dernière minute bi, loolu du carte gi.
Gis naa ko mu sol jàllaabe bu xaw a sàcc bleu.
Bu carte gi nag. Te Ada Fass ni ñu ko doon defaralee, loolu du mbiru Ada Fass. Ada Fass mbiram dàng lañ ko def te du yoon. Xanaa ñoom xamuñu Ada Fass.
Maanaam mbiram amul nëbbu.
Du nëbbuñu ci dara.
Amul sutura.
Amul sutura. Ada Fass dafa weeru. Ada Fass dafa tojal. Xam ngeen fan la tojalee?
Fan?
Ñoom fu ñu waroon a xamee ne Ada Fass tojal na rek mooy ci open press bi. Bu dee ay maara lañ.
La
Ada Fass bi mu duggee ñuqali du yoon.
Muhammad Rasulillah. Bi mu duggee.
Bi mu wàccee su oto bu weex bi ñuqali du yoon.
Ci open press ba.
Waaw.
Nu mu waroon def?
Déet, warul woon def noonu de. Ada Fass bi mu déggee affaire yi ne tël tël am ay jafe-jafe, bu doon ñoom ay maara lañ wala ñu xam yow biddiwu làmb ji nu mu demee, dañu waroon a jàllawaat Ada Fass mu dem këram.
Dëgg la.
Te Ada Fass benn dama contre naa leen ñaar. Ada Fass naka lay demee est làmb di bëree ki nga xamante ni champion la, nga ne yow tettalu ndox dañuy dëgg tànk yi muy toj, loolu fu mu am?
Dëgg tànk yi maanaam.
Jël ndox mi di dëgg muy toj, loolu si nawetaan rek laa ko xam.
Di joggi muy toj.
Di joggi muy toj, loolu nawetaan rek laa ko xam.
Bokkul woon ci li Ada Fass waroon def démb.
Ada Fass 2 heures pile.
14 heures.
14 heures pile da ko waroon fekk mu dem géej.
Géej.
Waaw.
Ci jouru làmb ji.
Ci jouru làmb ji 14 heures pile dafa waroon fekk mu dem géej. Xam nga maa ngi naan ko lëg daawur wuy si wu ko. Xanaa déggul vidéo bi.
Ci vidéo bi.
Maa ngi naan ko Waaw, 4 jours avant ma ne ko lëg daawur wuy siwul Ada Fass.
avant combat.
Ma gën a dem yokk li nga xamante ni moom mooy tegtalu lëg daawur yi parce que dafa réer foofu. Ada Fass 2 heures géej la ko war a fekk. Ada Fass dafa am sarax yoo xamante ni taalibe la ko waroon a jox.
Moom
ndax rawaan bi mu àndal njaboot la.
Te dafa taxaw ci chiffre 4. Kon Ada Fass foofu dafa bàyyi tettali. Ada Fass dafa jël beneen yoon boo xamante ni bokkul ak yoon wu mu doon jaar.
Mais est-ce que du ñoom sëñ Mor wala Sa Touba liñ ko wax rek la def?
Waaye ñooñu déggoo li ma la wax, ñooñu seen heure bi da leen fi bàyyi ñooñu. Ñooñu bi ñuy ñëw si lamb ji sax dañoo biddanti.
La ilaha illallah.
Ñoom heure bi ñu war a dem kër Ada Fass sax dañoo biddanti ñoom ñëpp.
Dañoo biddanti.
Waaye dañoo biddanti.
Sa Touba ak sëñ Mor.
Dañoo biddanti. Ñooñu biddanti nañ bu yàgg. Ñoom
La ilaha tey sëñ Xaadim borom réew mi lépp yaa koy feeñal fii ci Jàmmaarloo TV.
dañoo biddanti ñooñu. Ñooñu dañoo biddanti. Xam nga lu tax dañoo biddanti?
Lu tax?
Parce que làmb ji ba la déggee dugg see indil leen si ngemb gi signature bi, ngemb gi mu tagalee leen ko rouge. Lu ñu waroon a def foofu Ada Fass?
Waaw, ngemb Lac de Guiers ci ginnaaw.
Waaw.
Calgeen gi dafa am rouge.
Rouge. Ba pare mu jël ballon teg ko si.
Waaw. Mu def ci balan saar ba di laal bulaaka feeñ.
Waaw, lan waaw, léegi nag loolu noonu la Ada Fass foofu noonu lan la waroon def?
Lu mu waroon def?
Lan la waroon def?
Lan la waroon def sëñ Xaadim?
Foofu da koy Lac de Guiers daf ko sàcc ngembam cosaan.
La ilaha illallah.
Lac de Guiers ngembu cosaan la indi.
Ngemb cosaan.
Waaw. Waaw. Foofu Ada Fass lu mu waroon a def foofu ba Lac de Guiers sàcce lool, Ada Fass dafa waroon a retourné waat. Xam lu waroon a retourné waat? Dafa waroon a génnee li nga xamante ni bu fekkoon seet nañ làmb ji, dañoo waroon génnee ginaaru kookali gu weex.
Ginaaru kookali.
Waaw. Ba pare jël morso bu xonq tojal Lac de Guiers. Parce que foofu lay làmb ji di neexee. Te ñoom xooluñu làmb ji ndax Lac de Guiers bu ngeen gisee dafa dox Ada Fass topp ko ci flanc yi, ci côté saako yi.
Dëgg la, mais Ada indi woon na naat démb esat.
Naat bi nag moo nekkul yoon. Moo tax dara naatut.
Naat bu xaw a petaaw bu am noir blanc.
Moo tax dara moo ne dara naatut. Tout ça naatut foofu. Dara naatu fa.
La ilaha illallah.
Nañu bàyyi di topp mbër, mbër bu jug nga topp ko, du noonu. Ada Fass ay mbiram dafa am tegtal yu leer. Ñi ngi may dégg ak ñi nga xam ne ñi ngi may dégg contre guy gi biñ ma woowee kan moo joxe tegtal yi? Sëñ Xaadim borom réew mi.
Cey borom réew mi.
Du ma ko nëbbu, dama koy wax en direct ñu dégg ko. Te ñi ma woo ñooñu xam nañ ko.
La ilaha illallah. Xam nañ ko.
Waaw. Ada Fass mbiram su fekkee bëgg nga koo xam na ci ñaanu kurus ci combat bi da ci ëpp, waaye nga topp mbër di xuutar xuutar yi ba làmb ji jox yow mënoo xam tettal bi, rawaan ba taxu na bu yàgg tax xamuñu ko.
La ilaha illallah.
Moo tax Ada Fass ba muy sangu di ñoqale, Ada Fass ci boppam xam na ne moom bi mu duggee ci géew gi xam na ne du Ada Fass bi doon wax miniature moo fa nekk waaye.
Mais pourtant bi muy dugg si daa mel dañ koo boot.
Waaye déggoo li ma la dama ne la gars yi dañ doon sàcc Ada Fass. Ada Fass ana cëxati?
Moo jaaxal ñëpp.
Ada Fass ana cëxatam? Ada Fass indiwul dara ci làmb ji. Mystique yi mu indi yëpp dañ koo jël defee kon dang fang. Ada Fass dara amul sutura.
Dëgg la.
Kon lan moo waral ñu jël Ada Fass rek ne ko dang ci public bi, xale, mag, ndaw, dëmm, seytaane, cat, làmmiñ, ñëpp di gis Ada Fass. Ci gën a yow da ngay def bëre ji li nga xamante ni moom mooy ki ngay bëree champion la, ndaanaan la.
Mais ñi ko yoroon est-ce que dañ koo garantil woon combat wax ko lu leer?
Waaye dama ne ñi ko garanti wuñ seen bopp sax bay garanti Ada Fass laa la wax.
La ilaha illallah.
Damaa toogoon fii wax leen ko ni dugg leen ci vidéo yi ngeen xool, ne woon naa leen am na ci sëriñ boo xamante ne dafa tojal.
Dëgg la.
Dafay am tojal. Ada Fass dafa tojal, may wax ñu jël ay dàll carax di ko ko solal, jël perkaal bi solal ko ba pare di ko sotti ndox. Loolu mooy lan?
Mais indi woon na percal bu verte boo xamante ni daanaka toll na ci xanaa 10 mètre di ko wërale géew bi ànd ak sëñ Mor.
Xam nga perkaal boobu noonu dañ koo jël rek yaakaar ne sax làmb dafa war a ñëw. Ada Fass warul duggee loolu. Ada Fass 7 mètre malikaan yi weex la war a duggee, dañ ko waroon a muur ci bopp bi.
Ci bopp bi.
Waaw, buy dugg dañ ko waroon jàpp ñetti koñ yi, Ada Fass nekk ci biir ñu séq ko, malikaan bi di dugg si, Ada Fass di dugg si, ñu jàpp malikaan bi muur ko Ada Fass muy dugg si, ànd ak lëg Daawur Mbay muy dugg si, ànd ak lëg Daawur Mbay muy dugg si. Ada Fass ba mu dugg see tak dafa waroon a jël ay biridal sottee ko ko. Loolay xabtalu Ada Fass.
Bi mu dugg see avant muy dugg ci biir géew bi wa.
Avant moo dugg ci biir géew bi
La ilaha illallah.
dafa waroon a jël malikaan bu weex tal muuroo ko, ñu téye ñeenti koñ yi, Ada Fass jiitu di dem, ñu muuree ko Ada Fass muy dem. Bu demee ba nga xamante ni nag Ada Fass duggul si ne ci biir arène nationale muy ngem muy bàkku, dañ ko waroon a lal dañoo waroon lal malikaan bi ci kanamu.
Fi muy bàkkoo
Waaw, fi muy bàkkoo ñu lal malikaan bu weex bi ci kanamu Ada Fass mu bàkku, ñu jël soo fiir bi Teg ko ci kaw malikaan bi.
muy bàkku di joggi ci malikaan.
Ada Fass bu bàkkoo foofu lay xabtaloo, foofu lay oowee rawaan bi. Ñu tëggal ko njaajaan jinne.
La ilaha illallah.
Buñ ko tëggalee njaajaan jinne, Ada Fass bu sottee koo li nga xamante ni moom mooy soow piir bi, jinne ji da koy wuyu ji.
Jinne loo xam-xam këram mu gën laa xam sa kër.
Njaajaan jinne
Jaajaan jinne, jinne loo xam-xam këram mu gën laa xam sa kër.
mu xam gën laa xam këram njaajaan jinne.
La ilaha illallah.
Ada Fass loolu lañ ko waroon tëggal.
Allahu akbar.
Beneen bi nga xamante ni Ada Fass dañ ko waroon a tëggal beneen bàkk boo xamante ni juróom-ñaari galang la waroon a doon.
Ilaha illallah.
Ñaareel bi Ada Fass bi muy ñëw, ñetteel bi koppati bu weex tàll bi dafa am nu mu noonu demee.
Andi na ko, indi na koppati suñ Xaadim.
Waaye xam nga na mu indee koppati bi moo baaxul.
Suñ Xaadim xa Ada Fass indi na koppati bu weex.
Xam nga lan moo tax mu indi ko, indi na ko koppati bi, mais dafa des.
Dafa des.
Koppati bi lan la si waroon a jiitu avant koppati dafa am lu waroon a ñëw. Ada Fass dafa bàyyi mbiram.
La ilaha.
Wallahi la si laa ilaha illa huwa dafa bàyyi mbiram. Ada Fass yoonam bi mu jël si làmb ji dadul yoon. May wax nag ñu jël nag gàllaa ji ne ko fàng nag solal ko benn mbubb naan karang karang. Ada Fass dañ koo dóor si combat bi pour mu leer.
Ci sëñ Xaadim borom réew mi, mbokki Jàmmaarloo TV.
Dañ koo dóor si mystique, dañ koo dóor ba mu nelaw. Booy bi xam na ko sax, dañ koo dóor.
Mais yow fan nga teg ni combat bi musut leer ci Ada Fass biñ ci waxtaanee 4 jours avant combat bi, nga ni ma combat bi chiffre ñaata la woon, su ma jumul 7 nga wax xaw ma 5.
Chiffre 7, waaw 7.
Waa nga ne dafa diis ci Ada Fass, fan nga ko tegoon?
Waaw waaw, parce que sama teg ko si lu leer, teg ko fu wóor, teg ko si samay tuur, teg ko samay ndaa, teg ko ci seet gu wóor si Sénégal maa ko fii def.
Nga ni reenu làmb ji mi ngi fii ci sëñ Xaadim yow
Ma ne leen tegtalu ngembu Ada Fass mu ngi Yoof Laayeen.
Yoof Laayeen dëkk maam Limaamu Laay.
Loolu bu ngeen duggee si vidéo bi ngeen borom Yoof.
La ilaha illallah.
Waaw waaw, borom Yoof.
Ah,
Waaw waaw, borom aji boo daay laay.
te géej gaa ngi nii suñu wet di bëx bëx.
Déggoo ma de, fii la nekk nag, tegtal bi fii la nekkoon.
Mais for naa ci weewu bëy waa kër Ada Fass dafa mel ni am na ñu la woo ci jouru combat bi biñ demee ba jàpp.
Biñ demee ba ma xamante ni maanaam ki ma woo mu ngi may dégg, na dugg ci commentaire. Bu fekkee li may wax nii moom ñeme na, na dugg bind ko.
Dëgg la,
Biñ demee ba nga xamante ni lamb ji ñu ngi ci 17 heures, xam nga dama ne woon lamb ji du génn ci 17 heures ba jàpp 18 heures.
dëgg la.
Loolu mi ngi ci vidéo yi, dem leen ngeen seeti ko.
Ñi ngi sifflé ko grand combat bi 18 heures 6 minutes.
Waaw, lamb ji jeex na.
Avant 18 heures 30 lamb ji jeex na.
Kon waaw, benn song la, benn jooy la.
Benn song la
Lan laa leen waxoon? Lamb ji wet gi, wet gi lay jeexee.
ci wet gi, ci wet gi lay jeexee. Wax nga ko fii ci Jàmmaarloo TV.
Ma ne leen waat, su fekkee Lac de Guiers indi na lu mu appliqué, Ada Fass indi lu mu appliqué, dinañ teel a yeewu gaay.
Combat bi du yàgg, combat bi du yàgg. Fii nga ko waxee ci Jàmmaarloo TV, maa fekkee bakkan lay laaj sëñ Xaadim.
Yaa may dégg? Kon man lépp lu ma wax ci làmb ji am na. Xanaa kay sénégalais yi dañ dul nangul sëñ Xaadim, mais si kanam dañ ko nangul.
Ba ñuy defar vaar yow taxoo.
Man déggoo li ma la dama ne la Ada Fass barki la fi laa ilaha illa huwa, su ma contacté woon li gaa yi teg dama koy teggi.
Bu la woowoon
Bu ma woowoon ci jouru combat bi, maay dem ba këram laa la wax, li gaa yi teg ma teggi ko.
li sëñ Mor teg nga teggi ko, li Saa Tuubaa teg nga teggi ko.
Lépp laay dindi, dara baaxul, dara si baaxul, tout ça si baaxul, dara baaxul si, tettali baaxul.
Allahu akbar. Inna lillahi.
Yow 2 heures jot, Ada Fass di doomu tuur, nga war a yëkkati rowaan ne da ngay woo jinne, nga ñëw jël Ada Fass ne ko fàng ba nit ñi da ko jinne dina la wuy si.
Dëgg la.
Xanaa da ngeen a dof,
Mbaa dara woo jinne bi te jinne bi ñëwul.
jinne ji ñëwul.
Waaw, parce que ci biir tuus bi dégg gis naa ñu bàkk bàkk boo xam ne bàkk rawaan la, bàkk jinne la. Boobu maa ngi toog man di ko reporter en direct rajo Sénégal, rajo RTS bi, man ak sama benn nit ñu koy wax ki nga xamante ni moom mooy Seydina Aline Diop nekk RTS. Man ak moom ñoo toog nii jàkkaarloog Ada Fass, mais sama xel yépp dem na ci sëñ Xaadim borom réew mi la ma waxoon ci combat bi, ma tàmbali koy gis faa yi commencé am ci wàllu mystique. Te tëggkatu Ada Fass yi sëñ Xaadim, loolu yaa ngi ciy bëgg a wax, mais dama la ciy yegg seen mu gaaw. Dañ doon xuloo ñoom ak police yi ak seen biir bi avant Ada Fass di bàkko ak bi mu bàkkoo ba pare.
Gi nga Ada Fass bi mu ñëwee, xam lu mu waroon def? Dañ ko waroon tagal benn tabourier, parce que champion lay bëreel, borom doole, waruñ ko woon a bàyyi sax muy wër-wër gu bëri, parce que énergie am day jeex.
Ndax dëgg dëgg la.
Mbër da ngay xam naka la. Ada Fass dañ ko waroon tegal benn tabourier mu toog si, ñu jël ànd bi am suuraay boo xamante ni dañ koy teg si ronu tànk Ada Fass mu koy suuroo, ñu muur ko benn manikaan bu weex, Ada Fass di suuroo.
La ilaha illallah.
Billahi lasi laa ilaha illa huwa.
Cey sëñ Xaadim.
Ñu wut sawu mbaam xuux.
Sawu mbaam pour ñëw ci làmb ji.
Waaw, sawu mbaam xuux daa waroon a ñëw ci làmb ji, parce que am na foo xamante ni bu ñu fa àggee da ngay tojal mbër mi.
Ah, tojal mbër mi.
Waaw, nga yaakaar ne Zarko saw yi muy indi nii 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 ay sawu hasard la.
Kon du saw nii rek, du saw spectacle, luñ ko digal la.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Sëñ Xaadim doo nit.
Parce que bu ngeen gisee na Zarko dafa am sañ-sañ ci làmb, ndaxte bi mu ñëwee contre moom Gris Bordeaux daf ko tuur ñëpp, parce que da leen di tojal, parce que làmmiñ dafa am.
Def na ko contre Ada Fass, def ko contre Diène Kaïré, contre Gris Bordeaux,
Daf ko contre Ada Fass, daf ko contre Diène Kaïré. Waaw, loolu tojal la.
contre Ñaabu Ndaw.
Kon Ada Fass buy bëree championnat dafa waroon champion, dafa waroon a tojal affaire yi. Lac de Guiers boo koy tojal dafa am noo koy tojalee. Ne woon naa leen Lac de Guiers combat bi da ko jaral de. Ñuy xuutar xuutar yi nag koo ci gis mu ngi rëyëb kaala. Yaakaar ne nag tey jii nag ñoom moom Ada Fass da ngeen a yaakaar ne bu ngeen ko yóbbee ci mystique. Ada Fass xale la, ndaw la, yoon buy dem la. Dafa war a xam làmb na ko jox gëdd. Nay nëbbatu. Lépp lu muy def na nëbbatu, nay nëbbu mbiram. Bu kenn yëkkati mbiru Ada Fass. Ada Fass yow heure bii nii lan moo ko indi si làmb ngeen yaakaar ne?
Lan moo ko fa indi suñu
Ada Fass rawaan moo ko yóbbu fi mu toll nii de. Ndax Ada Fass lépp lu muy def, waaye maanaam sëriñ bul dem di maanaam courtier ñu jox la nga indi.
Nga mel ni si yaay sëriñ ba.
Waaw, nekkal xoolal comme sëñ Xaadim borom réew mi, indi sa say mbir.
Amul jottali, yaay yóbbul sa bopp.
Déedéet, maa yóbbul sama bopp, man du ma jotali.
Allahu akbar, nga xam ne loo ci guubee gar ko.
Wala ngay woo sëriñ stade, man xawma loolu.
Nga xam ne loo ci guubee gar ko.
Barki Seydina Muhammad, man su ma doon dem bay dem stade, su fekkee na mën naa woo benn sëriñ mu jàppale ma, Yàlla ba ma gisee Rasulaay.
Allahu akbar.
Du ma woo benn sëriñ mu jàppale ma, du ma dugg ci benn sëriñ mu jàppale ma, te incha allah ci kàttanu Yàlla combat bi dama koy misonné.
Kon waa kër Ada Fass ci boppam bu la woowoon wala mu ñëw fii ci suñu Xaadim borom réew mi, combat bi mën na demee neneen nu bokkut ak nii.
Bu Ada Fass ñëwoon ci combat bi, ma ne ko bul bëri si langi, xanaa man dama dof.
Kon foo koy bëreloo?
Si digg géew bi.
Ci digg géew bi.
Si digg géew bi laa koy bëreloo.
Te ñëpp ne tegtal bi ci làng la nekk.
Parce que xam nga lu tax ma koy bëree si digg géew bi?
Lan?
Laa ilaha illallah. Ada Fass bu bëre woon si digg géew bi ba génnee saraxu pom yi, pom yi daw, birde di daw, ndox yi daw, dugub bi daw, ginaaru kooku li ngi génne, di ngeen gis lu ngeen musul gis. Di ngeen gis lu ngeen musul gis.
Allahu akbar.
Di ngeen gis lu ngeen musul gis. Ada Fass billahi caxabal boobu noonu bu doon man la, man ma génne tettalu Ada Fass man da koy réussir.
Ilaha illa. Borom réew da koy réussir.
Waaw,
Ak nu Lac de Guiers 2 mën a toll.
dama koy réussir force. Waxuma la dëgg de, force laa la wax.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ada Fass nan la def? Daf ko takk, daf ko takk ba mu dëgër, dugal caxabal bi bëgg ko kattar bi mënul def, mu wéer ko boppam.
Takk na ko, dugal caxabal ba ko cat li. Dëgg la.
La bëgg dafa jël bopp poids bi sauf ko Ada Fass, day Ada Fass Angleterre parce que boobu sonn na.
Allah moo def li ko daan.
Waaw, parce que mystique la. Waaye bu nekkoon ci biir géew bi daa am lu muy doxee, Ada Fass dina ko juumloo.
La ilaha illallah.
Génnee tettal yi ma la wax nii, Ada Fass dina ko juumloo. Te Ada Fass si suba teel bi daa waroon a oo ñu ko wàcceel kaamil. Yéen xanaa la yéen a dof, xamoo leen la gaawur xanaa. Yéen xanaa du ngeen xool wala du ngeen këppi.
Tey sëñ Xaadim borom tuur mi, borom soow mi, borom meew mi, borom réew mi.
Xool leen wala ngeen xippi. Ñun ci géej gi la ñu dëkk, dañuy sangu si mbeex mi ba saf sap.
Dëgg la.
Xool leen wala ngeen xippi. Yéen bi ngeen xëyee rek Ada Fass dafa waroon a wàcce kaamil si këram.
Ci biir këram.
Waaw, def ay juróom-ñaari ndabu laax,
Ñi yor rab woo leen sëñ Xaadim mu dindil leen ko.
génne leen ko, génne ko sarax.
Ndeysaan.
Bu ngeen jógee foofu, lan mooy saraxu Lëg Daawur? Lëg Daawur Mbay,
Kon dafa am saraxam.
Lëg Daawur dafa am saraxam de. Lëg Daawur daa am saraxam de.
Kon du lu la neex nga koy defee ay sarax.
Te ba ngeen xëyee saraxam da ngeen ko waroon yóbbu ci géej gi, ca île ba def ko fa.
La ilaha illallah.
Waaw, da ngeen a bëgg mbiru ñàng-ñànglu te xamoo leen mbiru cosaan. Te fii cosaan bi fii lay lambee, fii. Ada Fass démb ku ko gis xam ne Ada Fass mi dafa pare. Ñi mu àndal gëlëm nañ bu yàgg. Ñi mu àndal gëlëm nañ. Waxuma nag bu ñëwee ñu topp Ada Fass, dañ kaa sanga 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 sang ba Ada Fass liw.
Kon sang bi daa am fu mu mënoon a yem.
Waa déedéet, sang bi dafa amoon fu mu yem rek. Lamb ji démb sarax la si Ada Fass. Mënoo leen koo dindi, jamaa du ko dindi, ku yor ay jinne xaw ma ay nuuxóor sax mënu koo dindi. Sëñ Xaadim lu mu teg kenn du ko dindi.
Waxoon nga ko sa première vidéo de.
Yaa may dégg? Ada Fass bi mu ñëwee ci jouru ci combat bi rek, ba muy dugg rek, Ada Fass foofu dafa waroon a kabaar.
Dafa waroon kàbbar.
Waaw, parce que rawaanu jullit bi moo ñëw. Xanaa ñi dañ dof, xanaa ñi xool xamuñu làmb ji.
Mais avant arbitre di siffler gis naa ko muy kàbbar Lac de Guiers.
Foofu baaxul.
Kon kàbbar bi du woon foofu.
Non, du foofu. Digg géew loo fay kabaar doye?
Kon de xanaa gars yi lépp dañ koo jaxase nag suñu Xaadim.
Dañoo jaxase tettal yi, dañoo réer. Gars yi dañ leen réeral mër. Man damaa ragal mbër mu làqu mooy Lac de Guiers.
Nëbbatu.
Man damaa ragal mbër mu làqu.
Ba ñëpp yaakaar ne làmb ji ñoru la.
Wallaay damaa ragal mbër mu làqu.
Fekk yaa ngi ci biir làmb gi tigi.
Lac de Guiers dafa làqu. Lac de Guiers bi mu ñëwee, bu ngeen xoolee Lac de Guiers dafa indi benn extra bi. Lac de Guiers dafa ñëw toog di takk di xool booy bi.
Dëgg la.
Bu ngeen xoolee Lac de Guiers yëngalam sax bariwul.
Waaw, ne meng ci biir cumbukaayam. Biir làmb.
Ne tekk toog di jàng booy bi.
Mais nag heure bi ñu sifflé grand combat bi amul lenn lu mu empêché ci Ada Fass. Teel gim teel.
Non, mais loolu warta mbër heure buñ ciblé war ngaa mën a bëri. Mbër heure buñ ciblé war ngaa pare.
Jërëjëf.
Mbër mënoo ciblé ñi mënuñoo kii Sifflé nga nekk fii naan ay 18 heures bi laa doon xaar ak heure bii moom ma arrangé, loolu amul.
Sifflé. Est-ce que du boobu dañoo bëggoon bàyyi ba après timis rawaan bi mën a ñëw?
Non, c'est que ñoom ñoo xamul rawaan bi rek. Rawaan bi Ada Fass, xam ngeen rawaan bi Ada Fass fu mu ko ñàkkee.
Fan?
Ada Fass mu ngi ko ñàkkee que 4h30.
4h30 la ñàkkee rawaan.
Waaw, parce que foofu xam nga lu waroon a dem. Ginaar gi moo waroon génn, ginaar gi moo waroon génn sarax. Léegi foofu noonu 4h30, ñu ñëw 4h30, 5 heures, Ada Fass pom yi daa war a daw.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Te su ma nekkee fii di wax sax amaana lu si gën a bëri bëri mënu ma ko toj.
Duñ la bàyyi sax nga toj ko, parce que tey waa kër Ada Fass, donte Ada Fass daanu na, mais mi ngi dëgmal combat digganteem ak Luis Ndiago. Sëñ Xaadim, mbokk yi, nekk lu fi benn mbër, bépp mbër boo xamante ni contacté nga ko pour bëgg mu jàppale la ci sa combat, liggéey ci yow, moo xam Luis Ndiago, moo xam Ada Fass, moo xam Lac de Guiers numéro 2 ak champion yi nekk fii yëpp, mbër mu ndaw yeeg mbër yu mag yi, bàyyiwul kenn, ndax nit la koo xamante ni ku Yàlla baaxal la. Man démb sama téléphone bi toj na, ñu bëri woon nañ ma ne Ndiaga Star jox ma numéro Sëñ Xaadim, jox ma numéro Sëñ Xaadim, ma joxe sa numéro, parce que Yàlla may na la ay xar baax, te li ngay def mën nga ko, te yéwén nga si, te yaa ngi koy def te Yàlla rek tax, séntu woo ci dara. Ndax tey numéro bii ngeen di gis, mbokk yi, ci suufu écran bi mooy numéro Serigne Khadim borom réew mi. Lépp duñ ko bàyyi sax mu développé ko ci, parce que newoon na ma Ndiaga Star, waa kër Ada Fass buñ ma woowee wala ñu ñëw fi wala Ada Fass ci boppam ñëw fi, combat bi lu métti métti, lu situation bi nekk nekk, dinañ ko lijjanti te Lac de Guiers 2 du ko daan, parce que làmb dafa am tegtal, te Ada Fass nit la koo xam nitu ndox la, nitu rawaan la, te rawaan bi lépp lu muy laaj xam naa ko man Sëñ Xaadim borom réew mi, ndax ci ndox mi la laay sangu, ci laay naan, ci laay tànk, ci laay yóbbu sama kër. Waaye yow mi nga xamante da nga am wàllum rab mu sonal la trop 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 trop, moo xam góor nga wala jigéen, wool Serigne Khadim. Bu dee rabu jinne sax dana ko jàpp, duma ko, jël ko sànni ko foo xamante ni dootul ñëwaat ci yow. Sëñ Xaadim, kon dañ naan la jërëjëf rek, ndax fi mu nekk nii daanaka liñ ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Soo amee message booy sànni pour Lac de Guiers wala Ada Fass wala bépp mbër rek. Su ko
Waaw, may lancer message diggante ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers ak Ada Fass rek, di wax ne Ada Fass xale la. Lac de Guiers moo ko jiitu si làmb. Kon dama naan combat bi comme Lac de Guiers daan na ko, mais yàqul dara si carrière Ada Fass. Parce que wax dëgg Yàlla, ndam tàkkusaan bu nekk Ada Fass am na ko. Li ma koy gën a wax rek mooy na gën a góorgóorlu te xoolaat encouragement am, gën a defaru, làqatu, moytu yenn affaires yi. Moytu lu bëree bëri. Di wax Lac de Guiers nag, di ko encourager bu baax a baax a baax, ne ko victoire bi moom tamit Yàlla na ko jig ak jàmm, moom tamit mu dem bay bëree li nga xamante ni moom mooy roi des arènes. Yéene nañ ko, ndaxte Lac de Guiers mag la, suñu mag la, suñu grand la, champion la, ndaanaan la, yàgg na ci combat, yàgg na ci làmb ji. Wax dëgg Yàlla, borom baax la nag, doo ko dégg ci lenn loo xamante ni wax dëgg Yàlla ci signature mu dépassé wala mu wax la loo xamante
Mbër yi bëgg a liggéey ak yow, loo leen di wax?
Waaw, mbër yi nga xamante ni dañoo bëgg a liggéey ak man, ah wax dëgg Yàlla, ñi duñ ci wax kenn ñëwal wala ñu ne ci kenn jëlal numéro bi, waaye Ndiaga Star dañuy ñaan Yàlla rek, képp ku ñu Yàlla booleel rek, ah dinañ liggéey ak yow incha Allah ci kàttanu Yàlla. Mais damay wax ni maanaam tey jii sëñ Xaadim borom réew mi lan rek la mën a wax mooy Sénégal, damay laajte rek ngeen bindal ma ko ci commentaire yi, d'accord ngeen wala d'accordu leen?
Waaw, ndax d'accord nañ wala d'accorduñ.
D'accord ngeen wala d'accordu
Ni ngay seetee làmb ak ci ni nga koy analyser ak tegtal yeeg sarax yi ngay wax avant combat.
Waaw, d'accord nag Ndiaga Star. Dama lay ñaan benn affaire, xam nga boo xoolee ba ma dalee wax ci làmb ba léegi, toog naa dans le public plateau, yow yaa ma invité woon.
Dëgg la.
Yow ak Mor Xobar Xobar. Ma dévier ki nga xamante ni moom mooy Saltige Waly Diouf.
Dëgg la.
Te ba ma ko dévier contre Franc Ama Baldé, nan la demee? Franc daanul Ama.
La nga ci waxoon am.
Noonu la demee, ma ñëwaat ci Lac de Guiers, gars yëpp daw combat boobu. Parce que sëriñ ñu bëri dañoo jënd glace. Man rek maa ñëw toj combat bi. Ba pare ba ma ko tojee la laa la wax, tasal ma vidéo bi.
Tasal ma ko. Ragal ma vaar.
Waaw, tasal ma vidéo bi, man du ma sëriñ buy dem vaar.
Sëñ Xaadim baa doo dem vaar.
Ma ne la man du ma sëriñ buy dem vaar, tasal vidéo bi, man loolu laa la wax.
Koy defal Ndiaga Star, man taxut may wax.
Waaw, man ragaluma li nga xamante ni moom mooy fi ma jëm. Tasal vidéo bi, te yow tamit encore daanaka nit ñi bu ñu xoolee tas nga ko fépp.
Fépp laa ko.
Kon nag képp koo xamante ni tey d'accord ci combat bi, war nga simil sëñ Xaadim Sapo. Bu dee maaraay d'accord uñ tamit, war nañ xam ne war nañ d'accord, parce que tey jii ñoom ñëpp tey war nañ maa d'accord, parce que xam lu tax xale laa nekk si yoon. Te ba ma nekkee ci yoon ba léegi nii, ba ma dalee wax ci làmb ba léegi nii, ah wax dëgg Yàlla nag, lii ku mu doyul dara doo doy.
Am na solo.
Waaw, kon dañuy sant Yàlla, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, talak fekke saay rek baatin. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim borom réew mi. Mbokk yi, numéro bii ngeen di gis ci suufu écran mooy numéro Serigne Xaadim.
Borom réew mi mu nekk ku Yàlla baaxal, saa buñ ko jëlee duñ ci am gàcce, ndax ni mu koy waxee noonu lay defee, ndax seet bu wér te leer, moo xam nga nekk ci réew mi, moo xam nga nekk ci diaspora bi, moo xam nga ñëw mu seetal la, wala nga woo ko téléphone wala appel WhatsApp, lépp daf ciy seet. Woy leen di abonné, di partager ci Jàmmaarloo TV. Sëñ Xaadim, lépp lu jëm ci wàllu exclusivité, lépp lu xew ci réew mi ak làmb ak leneen lu du mel, di ngeen ko am fii live en direct. Moo Ndiaga Star ñu pelloo ko. Jërë ngeen jëf.